Kàddu dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës ëttu yéenekaay yi xëy di ko séddale saa su nekk ci seeni xët yu njëkk. Des na ko daal di dooree ak bile ëttu yéenekaay di Sud Quotidien. Moom dafa daal di dikkaat ci conférence des leaders bi nga xamante ni coalition Diomaye président dañu ko daal di amaloon. Moom ëttu yéenekaay bi di ma àddu ko ni gars yi ni ki démb rek point yu bari daal di nañ ci waxtaane. Dikkaat nañ àddu ci wàllum OFNAC ak anam gi nga xamante ni moom la ñu daal di amee gis-gis foofu, waaye yenn tamit ci li nga xamante ni moom moo di rek ñenn ñu ñu war a topp bokkoon ci nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Loole it daal dinañ ci dikkaat. Ba tax na ëttu yéenekaay bi di Sud Quotidien xëy fësal kaddu yi ki nga xamante ni moom moo di rek Aïda Mbodj, moo ngay daal di xam ne rek waxtu bi tembe lu jëm ci taxawaay bi nga xamante ni warees na ko daal di am topp ñi nga xamante ni dañoo luubal alalu askan bi. Loolee rek moom Aïda Mbodj daal dinay gis ni mbir mu rek mu ñu war a taxaw daar daar la, ndax dafa jàpp ne askan bi ci boppam ñoom ñoo ko daal di soxla, te bari na ci yenn ci ay koppar yoo xamante ni faaw rek ñu daal di koy delloosiwaat ci kafag ak nguur gu Sénégal. Ba mu daaneele keneen ko daal di yëkkati di Waly Diouf Bodian, moom la mu waxoon ba tey jëm ci OFNAC, ca loolee rek la daal di delsiwaat. Nee na xam nga lu jëm rek ci wàllum luubal alal ju léwatu, bu ñuy wër ab siège dëgg, OFNAC la ñuy daal di dem rek fekk ko fa. Di kaddu yi ki nga xamante ni Waly Diouf Bodian moom moo ko daal di yëkkati ci bile ëttu yéenekaay di Sud Quotidien. Dañu fay jóge, waaye ci loolu la ñuy des ba tey, jàll ci beneen ëttu yéenekaay Vox Populi. Moom it noonee rek la daal di dikkaatee ak kaddu yi nga xamante ni si rek coalition Diomaye président def nañ ko jëm ci tolluwaayum réew mi ak ñenn ci ñi nga xamante ni waxtu bi tembe rek dañu jàpp ni dañu luubal alalu askan bi nga xamante ni dañu leen ko daal di dénkoon ci jamono yu nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi jóge woon. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci kaddu yi ki nga xamante ni moom mooy Aïda Mbodj ak Waly Diouf Bodian. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci yenn ci ay laaj yoo xamante ni daal dinañu koy samp niki rek ci seenu boom ndaje mi la ñu daal di gis rek moom moo di yenn rek ci li nga xamante ni amoon na fi ci rek at yu weesu, rawatina rek ci dernier nguuru ko njiitu réew ba woon président Macky Sall bi muy jeex. Mu mel ni dañoo jàpp ne bari na ci ay dossiers yoo xamante ni rawatina lu laal mbasum Covid 19 bi. Mu mel ni ñoom la ñu daal di sàkku rek moom moo di ndax loolee ak la ci xew lépp rek du haute trahison yoo xamante ni warees na ko daal di toppee rek njiitu réew bi fi nekkoon ak gouvernement bi. La ëttu yéenekaay di Vox Populi moom moo daal di rek xëy fësal lu ni mel. Ba tax na mu jàpp ni lépp rek njiitu réew ba woon président Macky Sall war na daal di jël rek ay responsabilités am, ndax bépp acte ak bépp luubal boo xamante ni ñi mu àndaloon daf ko ci rek daal di def, ñu jàpp ni loxoom daal dina cay nekk, ndax moom mooy ki nga xamante ni moom moo jiite woon réewum Sénégal. Suñuy koppar ak yenn ci ay pouvoir lépp moom la ñu daal di boole woon jox ko ko. Kon lu njig njaak mu jàpp ni moom mooy njaak. Maître Abdoulaye Tine moom it ay kàddoom fës ci bile ëttu yéenekaay, mu jàpp ni rek lu ñu war a xoolaat la ci dynamique bi nga xamante ni moom rek la ñuy doxee jamono ji ak yenn ci ay dossiers yoo xamante ni dafa jàpp ni faaw rek ak baral daal di ci am. Waly Diouf Bodian moom la mu daal di xam ne rek ne moom mooy wax ji jërul sori, ndax am réew mënul dox rek te bàyyi ñi nga xamante ni dañoo jàpp ne ay criminel la ñuy tambaambale ci mbedd mi. Mu jàpp ni ñooñeet faaw rek ñu daal di leen di teg loxo ngir ñu leeral li nga xamante ni dañ ci taqe baa ñu laale ci diggante mars 2024. Loolee bi la ëttu yéenekaay di Vox Populi moom moo ko fësal. Yor Yor Quotidien moom it noonee la daal di dikkaatee ak kaddu yi ki nga xamante ni moom moo di Waly Boudia Diouf. Moom dafa jàpp ni yëf yi rek faaw rek ñu daal di tekk lépp ci yoon, ndax mënuñu bàyyi di dox ci am réew moo xamante ni ñi ñu jàpp ni ay criminel la ñu taqe wala ñu laale ci li nga xamante ni jot na fi daal di jaar ci rek at yi ñu passé. Mu jàpp ni seen ko liberté gi ñu am waxtu bi tembe dafa daal di ëpp, te heure bi waroon naa fekk ñu nekk ci kanamu yoon lijjanti li nga xamante ne si rek amlante nañ ko ak askanu Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay di Yor Yor Quotidien moom moo àddo nu ñu mel. Ñu daal di fay jógee jàll ci beneen ëttu yéenekaay di Walf Quotidien, moom it noonee la ci daal di dikkaate ak lu jëm ci loi d'amnistie, waaye addu tamit ñenn ci ñi nga xamante ni dañ leen di topp. Mu mel ni coalition Diomaye président ñoom lépp rek la ñu daal di tekkee ci table bi ngir waxtaanee ko, ndax dafa jàpp ne bari na ci loo xamante ni rek faw ñu xoolaat ko. Bi la ëttu yéenekaay di Vox Populi moom moo daal di rek fësal lu ni mel. Ginnaaw bi dañuy daal di àddu ci beneen ëttu yéenekaay, moom mu daal di jàpp rek ne ki ñu wër ta bàyyi ci li ko neex jamono ji rek moom mooy doomu njiitu réew ba woon di président Macky Sall, di rek Amadou Sall. Vox Populi moom la daal di xëyee, wala L'Observateur moom la daal di xëyee ndiki tey rek ci xëtam bu njëkk. Ba tax na mu jàpp ne fële rek ci yoon moom des na ko fa daal di xaar ak lu toll rek ci 10 milliards yoo xamante ni jamono ji ñoo ngi ciy tudd turam. Bi la ëttu yéenekaay xëy fësal ko ne Amadou Sall moom it soo wëttuwul dina daal di bokk ci yëf yi, ndax ñoo ngi wax waxi rek convocation boo xamante ni dañu ko daal.
Di def ci ay koppar yu jàpp ni daf ci rek daal di taqe wala moo laala ci bile ëttu yéenekaay di L'Observateur, moom moo daal di addu nu ni mel. Waaye noonee rek la daal di dikkaatee ak lu toll rek ci 9430 mètres carrés yoo xamante ni waxtu bi tembe ñi ngi laal ak coow loo xamante ni daf ci daal di am ba di ci tudd rek ki nga xamante ni dañu ko dénkoon yoon di Ismaïla Madior Fall. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ni Ismaïla ci boppam moom Madior Fall dafa daal di dugg waxtu bi ni rek ni ruba ginnaaw lu toll rek ci 250 millions yoo xamante ni si rek nee nañ dañu ko daal di jox jëm rek ci suuf boo xamante ni dañu ko daal di waroon a tabax. Moom ëttu yéenekaay bi di dikkaat rek ne ka ko dugal la mu daal di fësal rek moom moo di lu toll rek ci 50 millions yoo xamante ni jot na ko daal di jox kii di Ismaïla Madior Fall en espèce, te loolee rek ci bureau la ko daal di joxe, donte ni yëf ya ba mu daal di amee ak tagatémbe ba daal di yeex, moom mii di Ismaïla Madior Fall delloowaat na ko rek 50 millions yooyu. Bi la ëttu yéenekaay ne coow li waxtu wi tembe ci foofee rek la daal di nekk. Ana lan moo daal di wundu rek moom mii di Ismaïla Madior Fall loxoom daal di takke ci boobule dossier ak DG bi di Cheikh Gueye? Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di fësal lu ni mel ni ki tey ci ëttam bu njëkk. Beneen ëttu yéenekaay bu daal di dikkaat ci loolu di Les Échos, moom dafa daal di dikkaat di ci daal di àddu ko ne ñi nga xamante ni waxtu bi tembe dañuy amlante ak yoon ba tey jeexagut. Ndeye Saly Diop Dieng moom it waxtu bi tembe ñoo ngi wax waxi yoon bu koy daal di topp ak lu toll rek ci 52 millions ak ñaari climatiseur yoo xamante ni moom ëttu yéenekaay bi nee na loolee moom moo daal di wundu muy amlante ak yoon. Bile ëttu yéenekaay ne ma du moom dong, ndax rek ñoo ngi daal di àddu it coow loo xamante ni si toll na rek ci 150 millions yu ñu ne am na lu mat 52 millions yoo xamante ni ba fii ñuy waxe ak yow ak leeral amugu ca. Loolee nag dage ba ci boppam la ñu ko daal di rek jiiñ, waaye les suuxul daal dina cay am. Moom ëttu yéenekaay bi ne Moustapha Diop moom it loxoom daal dinay taqee ci lu xew, ndax lu toll rek ci 930 millions yoo xamante ni ba tey it amut lenn loo xamante ni ak leeral la daal di am ci mbir mi. Bi la ëttu yéenekaay moom moo daal di rek fësal lu ni mel. Ginnaaw bi dañuy des ci wàllum politique, waaye dañuy àddu beneen yoon ci beneen ëttu yéenekaay di Les Échos. Moom nee na Moustapha Niass borom AFP moom daal dinay rek def ab tàggatoom, ba tax na bile ëttu yéenekaay di Les Échos dikkaat ni ki tey rek ba xëy fësal ko ci am xëtam bu njëkk, ginnaaw la mu daal di gis rek ndaje bi nga xamante ni amal nañ ko, mu mel ni ay lengeem daal dina koy jébbal. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci ay jaar-jaaram moom Moustapha Niass ak yenn ci ay njiitu réew yoo xamante ne si rek jot na daal di séq ak ñoom ak lamiso, li ko dale rek ci rek Senghor, Diouf, maître Abdoulaye Wade ba ci ki nga xamante ne si rek jamono ji moom moo fi daal di nekk. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat lu toll rek ci rek 138 yoo xamante ne si rek nee na ci ay voyage yoo xamante ni jot na ko daal di séq ak ki nga xamante ni moom moo di président Senghor, mu mel ni rek ci 9 at yi nga xamante ni jot na daal di liggéey ak moom. Waaye dikkaat na tamit bu fekkente ne ci jamonoy maître Abdoulaye Wade lu mat 19 décret yoo xamante ni jot nañu ko daal di xaatim, waaye ginnaaw bi dafa mel ni rek seenub liggéey dafa mel ni rek yëf ya mujjutoon continuer, moo tax ñu daal di rek séddoo ab yóbbal. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ci lu ni mel, ba tax na mu jàpp ne lu jëm ci diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo di rek président Macky Sall ba woon, nee na loolee gisut lenn ci àdduna loo xamante ni dara mën na ko daal di yàq. Moom Moustapha Niass moom moo ko daal di fësal. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ne en tout cas Moustapha Niass daal dinay dem, waaye ay lengem moom daal dina ko jébbal ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dione. Jamono ji moom mooy rek secrétaire général bi. Moom ëttu yéenekaay bi di La Soleil moom moo daal di addu nu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Vox Walf Quotidien, moom it noonee la daal di dikkaatee ak nouveau patron bi nga xamante ni jamono ji AFP man la daal di am, mu nekk Mbaye Dione. Bi la ëttu yéenekaay di ma àddu ko ne ginnaaw rek ba ñu ko jëbalee yooyu la lénge, daal dinay xam ne rek ne bëgg-bëggam ak programme bi nga xamante ni fas yéene na ci daal di dox jamono ji. Bi la ëttu yéenekaay ne la mu daal di gis rek moom moo di rendez-vous bi ñu am ci élection présidentielle yu 2027, moom dafa jàpp ne dina daal di def kemt lay kattanam ba samp rek ay nitam ba rek AFP mën a daal di am ndam lu yaatu. Waaye tamit daal dinay fësal tamit xamle ne waxtu wi tembe bala ñuy egg ci li nga xamante ni moom moo di rek ci atum 2027 dina rek daal di taxaw ba dajale njabootuk li nga xamante ni moom mooy AFP yi ci rek commune yi nga xamante ni ñoo daal di fekk baax ci réewum Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay yi moom moo ko daal di fësal. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci ëttu yéenekaay yi xëyee ni ki tey ci seeni xëtu njëkk. Nes tuuti ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi. Ca loolu mooy li nga xamante ni gën na daal di fës ni ki tey.